Ministre bu yor pétrole ak it énergie di Antoine Félix Diome nee na troisième tranche bi daañu ko dindi. Président de la République Macky Sall moo ci joxe ay digle yu am, moo ci joxe ay digle. Mu ngi koy xam ne nag ni ki dem ci Assemblée nationale. Antoine Félix Diome, ministre du pétrole ak it énergie, ñu teewlu ko ak Tidiane Diallo.
Woyofal ni ko baat bi wuyoo ngir woyofalal askan wi ni ñuy mën a jëfandikoo courant la, ba noppi tamit li ñuy dugal moom la ñuy jëfandikoo, waaye mu doon loo xamante ni tamit moo gën a yomb ci ni nga xamante ni moom la ñuy facturer, te par weer lañ koy defee. Weer bi bu ñëwee da ngay recommencer à zéro. Mu amoon nag benn tranche bu ci yokku boo xam ni nit ñi dañu xawoon seetlu tuuti ni facture yi wala woyofal bi ni muy courant bi di demee xaw na gaaw tuuti. Président ni nañ ko xool bu baax. Biñ ko xoolee, mu digal ñu ni ñu nañu dindi troisième tranche boobu. Donc woyofal bi day dellu fa mu nekkoon. May leeral foofu tamit ni muy woyofal wala post paiement, état bi dafay gunge ñi nga xamante ni ñoom ñooy client wu Senelec. Tey ba fi ñuy wax ni facturé wuñu normalement ki nga xam ni mooy consommé, parce que tey buñ ko facturé woon normalement, facture yi du toll fii, dina ëpp fii lu gën a bari niñ ko gisee nii tey. Tey mën nga jàpp ni 20 dërëm yoo xam ne consommé nga ko ci wàllu électricité, jàppal ni 12 état bi moom moo ko ci dugal ngir jàppale la.
Yéen a ngi doon teewlu ministre du pétrole ak it énergie di Antoine Félix Diome ci waxukaayu Tidiane Diallo. Ñu àddu ci 49eeli session ordinaire soxol conseil des ministres bu organisation ñeel pour organisation pour la mise en valeur du fleuve Gambie. Ci boobu leen ndaje nag daañ doon amal ndaje fii ci Ndakaaru. Ci boobu leen ndaje nag, ministre Serigne Mbaye Thiam nee na liggéey ñeel barrage Sambangalou mu ngi avancé bu baax a baax, donte sax ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe. Organisation boobu di xam ne tamit daañu yaatal seeni production ci yeneen réew nekk ci sous-région bi. Ndaje lañu doon amal fii ci Ndakaaru, nettali gi ak Tidiane Diallo.
Chantier wu barrage bu Sambangalou mu ngi avancé bu baax a baax, suñu sukkandikoo ci jëwriñ bu yor wàllum ndox mi, Serigne Mbaye Thiam. Tu yooyu mu ngi koy yëkkati ci 49e session ordinaire du conseil des ministres des membres de l'OMVG.
Benn projet bu ñuy buy indi énergie électricité boobu dafa am ñaari pàcc. Pàcc bu njëkk bi moo doon def ba nga xam ne réseau électrique gu ñeenti réew yi danañu ànd, danañu mën a échanger électricité di waaw. Loolu mu am benn ligne électrique yoo xam ne yi 1677 kilomètres la, yoo xam ne yi moom moo lënkale ñeenti réew yi. Loolu ak ay postes de transformation électrique 15 en tout pour ñeenti réew yi.
Kuréel bi nag prévoir na tamit élargir réseau bi ci dëkk yu bëri.
Su bu pa Guinée bi pare, dana tax léegi espace OMVS OMVG dana mën a échanger ak yeneen réew Afrique de l'Ouest yi, ba Côte d'Ivoire, ba Libéria, ba Sierra Leone, di leen jaay wala di fa jëlee électricité. Loolu mooy liggéey.
Membre organisation bi nag di xamal askan wi installation yi ñu jot a def ci wàllum courant gi mettre nañu ko en service comme fii ci Sénégal ak Guinée Conakry.
Zik FM Dakar.
5 simili dem na ba tegal ci 9 waxtu. Ñu àddu ci leneen: fexe ba gunge ndaw ñi, rawatina ndaw entrepreneur yi, ngir ñu taxawal ay entreprise yu baax mooy solo sa ndaje plateforme WIP web koom-koom doon amal fii ci Ndakaaru. Ñu àddu ci sujet yu bari, rawatina défi yu ndaw entrepreneur yi war a relever jamono ji fii ci Sénégal. Ci yaatal gi ñu teewlu Ndeye Mati Diop, mooy responsable plateforme wi koom-koom. Mu ngi addu ci micro Fatima Diop.
Li plateforme boobu nag bëgg mooy dajale ñëpp ñi nga xamante ne dañoo nekk ci biir entrepreneuriat. Donc tey dañuy wax waxu xëy, mu nekk problème bu mag ci suñu dëkk. Donc plateforme boobu li mu bëgg mooy dimbali ci nu mu ko mënee rek ñëpp ñi nga xam ne tey dañu jug pour créer seen bopp xëy, waaye créer ñeneen ñi tamit xëy ak ñi leen di jàppale ñëpp. Bëgg wax rek autorités yi mooy ñu toog di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci terrain bi ak ñi nga xamante ne ñooy xëy di jéem a liggéeyal seen bopp, waaye créer ay liggéey pour ñeneen, parce que ñoom ñoo xam réalité bi, difficulté yëpp. Te bu ñu yam ci wax ji kese, mooy ñu gunge leen comme tey suñu partenaire USAID entrepreneuriat et investissement ni mu koy defee, gunge ñu ci tabax bi ñu tabax Wicomcom nekk.
Ñu àddu ci leneen soxol campagne gerte gi dina tàmbali 30 fan ci weeru novembre bi atum ren ji nag kilogramme gerte bi ñu ngi ko fixé ci 280 francs. Ci gis-gis kii di candidat à la présidentielle 2024 di bu coalition Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany, mu ngi ñaawlu bu baax a baax prix boobu de, jàpp na ni rek prix bu néew la. Moom sax ci gis-gisam nee na paysan yi mënoon nañu jaay lu ëpp li ni mel bu fekkente ni kilifa yi dañoo encadré woon bu baax a baax béykat yi. Bougane Gueye Dany, ñu teewlu ko ak Dame Ndiaye.
Ma ne leen c'est dommage parce que kilo gerte gi ñu lay jaayloo 50 bu ñu la encadré woon yow baykat bi, kilo gerte googu mun nga cee am 300 wala daanaka 400. Je m'explique. Tey jii boo demee ci supérette yi, 100 grammes gerte caaf googu ñuy def ci mbuus di ko jaay ci supérette yi, 100 grammes, allez-y voir le prix, c'est 550 francs lañ koy jaay wala 600 francs lañ koy jaay. Lu ko waral? Dañ ko transformé. Maanaam mbay mi joxewul xaalis, soppar ñi ko mooy joxe xaalis. Kon yéene bi mooy tàggat nit ñi ci ñu mën a soppar ñi li ñu bay ba mu mën a doon njariñ. Ñu jël suñu gerte, xool li ci ëpp njariñ, jaay ko bitim réew. Ñun ñu ñuy indil ay diwlin yoo xam ne mën nañoo indil musiba.
Candidat coalition Gëm sa bopp Bougane Gueye Dany yëkkati kaddu gi ni mel ni ki démb ci ngoon ci Kédougou. Mu ngi amal vendredi ba tey ab tournée duppee ko open press, di tournée boo xam ne dina ko yóbbu tamit ci diwaan yu bëri ci région yu mel ni Kaffrine, Fatick ak Kaolack.
Zik FM.
Ñu wax ci wàllum alam bi, Fonds vert ngir environnement ngir climat bu Ndakaaru dalloo na ab ndaje bu 4 fan, ndaje boo xam ne nag ay cadre yu bëri, maanaam borom xam-xam yu bëri ñoo ko sekkoon, ñu tàggat leen ci wàllum technique élaboration projet yoo xam ne dina tax ñu accéder ci fonds vert soxol climat bi. Ñoom ñooñi di ay partenaire ci wàllum portefeuille thématique climat du Sahel. Ci noone ñu déglu kii di Moustapha Ba, moo doon représenté ministre soxol ministre de l'eau ak it bu assainissement. Kaddu yi mu yëkkati nag, Alassane Balde moo ko taataana.
Fonds vert climat bànqaas bu ñu teg la boo xam ne day accompagner dëkk yi ñu bëgg a xeex mbirum changement climatique. Donc war na si ñun ñii di pays yi xam ne ñun dañ koy subir, maanaam dañuy doon ñoo xam ni climat bi am na si ñun vraiment ay njeexital yoo xam ne day yàq lu bëri. Ñu xam ñun tamit na la ñuy def ba mën a fonds yooyu, maanaam ci mécanisme yooyu, xaalis yooyu ñu teg pour jàppale dëkk yi mel ni ñun xam ne dañuy xaw a néew doole, ñu mën see jot pour mën a ñu tamit suñuy liggéey def yoo xam ne day am njëriñ si xeex climat nu muy yàqee sunu dund. Te loolu mooy solo formation bi.
Mu nekkoon Moustapha Ba doon représenté ministre de l'eau ak it bu assainissement ci boobu la ndaje. Ñu àddu ci wàllum wérgu yaram. Premier congrès international soxol biologie amal nañu ko fii ci Ndakaaru. Ñu doon àddu ci ponk yu am solo, rawatina solo sa laboratoire ci wàllum détection ak it contrôle ñeel menace sanitaire. Li ni mel nag, Union des techniciens biologistes bu Sénégal ñoo ko doon amal. Ñoom sax ñu profito ci ndaje boobu lee ngir interpeller kilifa yi ni nañu leen jàppale ngir ñu recruter ay biologistes yu bëri fii ci réew mi, waaye tamit tàggat leen tàggat gu am solo. Ci noone ñu teewlu Cheikhou Cissé, mooy président union technicien soxol biologiste yi fii ci Sénégal, ci waxukaay Nanko Baxayoko.
Ak kàngam yi nekk ci lab biologie yëpp ñooy ndaje aujourd'hui di weccante ay xalaat lu ñuy def bu laboratoire jëm kanam, lu ñuy def bu professionnels yi xamante ñoo liggéey ci laboratoire gis seen bopp seen li ci liggéey bu ñuy def ci laboratoire, en même temps soulager population yi ci wàllu analyse yi. Sur le plan professionnel, état gën a def ay jéego, naam ko def na ay recrutement ci fonction publique ak contrat ministère yi, mais doyul. Techniciens yi ak homme de laboratoire yi bëri ñu ngi fii di chômer. Ñu ngi lancé benn alerte à l'état ñu maximiser recrutement bi. Même bu dee 200 recrutement la ci année bi, suñ ko defee mun nañ recruter technicien supérieur ou technicien biologie ou ingénieur yëpp, mun nañ leen dugal ay à la fonction publique dans 2 à 3 ans. Donc loolu la ñuy ñaax état yi, surtout ñu def en même temps formation continue, parce que ñun métier bu ñuy def am na nouvelle méthode yi xamante day ñëw chaque instant. Donc dañuy soxla ay formation continue bu ñuy def ci laboratoire yi pour gën a mën a def suñu analyse.
Ndaje boobu ñu ngi ko doon amal ci Centre international ñeel recherche ak it formation en géomatique appliquée ak it surveillance sanitaire nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, te professeur Daouda Ndiaye ko jiite. Moom sa professeur Daouda Ndiaye di xam ne nii rek donte am na ay jafe-jafe, waaye biologie mu ngi ci yoon bu baax fii ci Sénégal. Professeur Daouda Ndiaye mooy jiite centre boobu lee ñu teewlu ko ba léegi ak Nanko Baxayoko.
Bu ñu xoolee ni Sénégal laboratoire bi mu ngi dox, ça mun nañ ko wax, ndax bu ñu jëlee jàngoro yi nga xam ne ñu ngi koy saytu te yooyu mooy tax loolu mooy ci laboratoire lañ koy xoolee ba faj am, muy Covid 19 bi gis nañ yàggul, sibiru bi, sida bi, tuberculose ak yeneen tel que diabète, hypertension entre autres. Yooyu ku fi am problème mën nañ ko fi gëstu. Loolu nag lu ñu constaté la. Te les trois éléments également ñoo xam ne ñoo ko tënk, muy nit ñi koy liggéey, équipement yi ak réactif yi am na, mais nag il faut dire également que doyul. Moo tax bu ñu jëlee Sénégal comparé ko ak reste de l'Afrique, Sénégal moom mën nañ ne matal na, waaye bu ñu jëlee Sénégal comparé ko ak pays développés yi, des na. Parfois également on peut avoir quelquefois quelques problèmes de réactifs, mënta ñàkk, équipement également doy comme ni ñu ko bëggee.
9 waxtu ci suba, maanaam 9 heures dem ba tegal 11 simili. Xibaar yi buur na. Chérif El Bekay Diallo moo nekkoon ci xarala gi, ci micro bi Younoussa Baldé. Ñu ngi leen di jaajëfal. Midi ak 13 heures xibaar yi dina dellusiwaat. Laata loolu ñu bàyyi leen ak programme Zik FM, rajo leader fii ci Sénégal.